Gëm na Yàlla waaye gëmul yonent bi, di wuyoo ci turu Moodu. Loolu naka nga ko mën a jàngate?
Laaj bi mooy est-ce que gëm dana mat?
Waaw.
Bu fekkee Yàlla kese
Yàlla kese nga gëm, boole woo ci yonent bi.
Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kuy tuub de loolu ngay wax. Boo gëmee Yàlla te gëmoo yonent bi, doo jullit, doo jullit. Da ngay gëm Yàlla, gëm yonent bi. Waxuma ah. Waaw.
Yàlla waxul ñu gëm.
Waaw kay, yow góor waay, yow mi yaa baax, jërëjëf. Yéen a saay saay yow mi loolu mu wax dëgg la. Lo Yàlla moom la ñuy gëm, mais yonent dañ koy dëggal. Loolu mu wax dëgg la. Li kii xale bii wax loolay dëgg.
Nangu na mu gëm Yàlla, waaye bu ko neexee mu bañ a gëm yonent bi.
Dee déglu rek, déglu rek, bul yàq waxi jàmbur, bul yokk waxi jàmbur.
Non, damay laaj rek.
Waaw, léegi daal gëm na ne Yàlla am na, gëm na ne yonent bi Yàllaa ko yónni, jeex na. Dëggal na yonent bi, gëm na Yàlla. Da ngay dëggal yonent waaye doo ko gëm. Amana rasul, jàngoo ko.
Lima unzila.
Waaw, demal.
Bima unzila ilayhi.
Waaw.
Rabbihi wal mu'minun.
Waaw.
Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi.
Jeex na. Jeex na.
Ay El Hadj waay.
Macha Allah.
Jeex na.
Macha Allah.
Saay saay la, waaye nag am na loo xam tuuti. Gis nga, nit ñi dañoo ràññewul. Ba am na wax yoo xam ne boo ko waxee sax mën ngaa am problème ci réew mi. Mais Yàlla la ñuy gëm, yonent ñu dëggal ko, nangu ne Yàllaa ko yónni, nga gëm li mu yore, parce que li mu yore Yàllaa ko moom. Xam nga nangu loolu. Waaye nag ku gëm Yàlla di gëmoo yonent moom, loolu moom du wax. Waaw.
Est-ce que dinañu ñaan yonent bi? Yonent bi maa ngi lay ñaan.
Yonent bi kenn du ko ñaan. Yonent bi amul lu maye. Yàlla am lu muy maye. Danañ ñaan Yàlla nag ci daraje yonent bi, wala ci barke yonent bi, wala ci tedd nga yonent bi, wala ci tabe yonent bi. Danañ ci ñaan Yàlla ne ko sa yonent boobu nga bind ci darajaam defal ñu nangam. Man ngaa ñaan ci daraje yonent Yàlla Muhammad, waaye mënoo ñaan nag ne yonent bi may ma nangam, loolu kenn du ko wax. Yoo xam nga ne du la ko may, da ko am. Parce que xam nga lu tax? Parce que moom mu ngi soxla yu bari yu fajuwul, mu ngi soxla yu bari yu fajuwul. Kon Yàlla mooy maye. Yonent bi nag lépp lu Yàlla joxe moom la koy jox, mu séddale ko. Lu Yàlla joxe rek moom la koy jox. Waaw, Yàlla man lay jox, may séddale. Yàlla joxe ko kon bi, waaye yonent bi, lu yonent bi lu tax Yàlla ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walaakinna Allaaha yahdi man yashaa. Doo jubal ku la neex, may jubal ku ma neex. Waaw, ci boobu bàyyam Abu Taalib la. Mu ne mu bëgg mu jub, mu ne ko bàyyi ko, kii du dugg ci lislaam, man lislaam maa ko moom, diine ji.